Buntu bi muy baabul fi siyaami, mooy 23eeli buntu mu ci jàngale koor. Wa sawmu shahri ramadaana, xoor weeru koor, faridatun farata la. Yu saamu def na xoor ko li ruyatil hilaali ngir gis teru tewa. Xoor dana saxee ci gis, xoor dana saxee ci mat. Weeru Shaabaan di baraxlu bu matee 30 fan, ëllëg sa ñépp a war a xoor. Su fekkee ne dañoo xam 29 fan, ñaari way maandu gis ko, wala jamaatu mustafida. Buñ ne mbo moom ñaari way maandu mooy lu mat ñaar ñoo xam ne góor la ñuy doon, gor la ñuy doon, dañuy mësoor, mucc ci bàkkaar yu mag yépp te nuuruñ ci bàkkaar yu ndaw yi. Loolu mooy maandu. Buñ waxee jamaatu mustafida, Malik mu ne juróom benn la ñuy mat jëm kaw, ñi teqalikoo ci ay barab yiñ ko gisee, ñi ne Ziguinchor, ñi ne Fatick, ñi ne Kaolack, te mënuñoo xelloo aada jàppandiwul ñuy xelloo ci ay nar. Loola boo amee dañoo war a woor. Lii tax koor sax mooy waral wori sax, moo tax ma ne wa yuftaru ba tey li ruyatihi. Lii waral koor sax mooy waral wori sax, mooy mat wala gis. Moo tax weer mbaa taafeer, gis weer wi wala taafeer mooy mu mat. Gis ga nag su fekkee ci jamonoy koor ga la, kenn ku maandu sax bu ko gisee, jullit ñi war nañoo xoor, ndax saytaane du laxasu mukk ki gis ak kenn di xorloo nit ñi. Waaye buy sa xori ga gis ak kenn mënta tax ñu wori, ndax saytaane mën naa laxasu ci seede kenn di xorloo nit ñi. Moo tax su fekkee sa xori ga la foog mu mat ñaar jëm kaw, waaye buy sa koor ga bu matee kenn rek sax war nañoo xoor. Loolu mooy mazhabu Malik. Kon loolu mooy xoor. Moo tax mu ne wa yuftaru def na dog li ruyatihi ki gis teru te wax. Kaana moo xam nekk na bañ ko gis salaasina di 30 yow man ci fan, aw tisatan wala 29 wa ishrina 20 yow man ci fan. Fa in xumma bu tiilee alxilaalu traité wa, fa yu addu def na konte di lim salaasina 30 yow man ci fan, min xurati shahri li ko dale ke teru te weer wala si ba nga xam ne xablahu njëkk na ko muy baraxlu wa. Suma yu saamu topp def na xooral ko. Wa kasaalika naka noonu du doon waraloon xoor ca gis ga wala ca mat ga, fil fitri tamit dogga noonu lay demee. Kon koorangoog di jaamu Yàlla gu ama am doole, di jaamu Yàlla goo xam ne léppam bala bay lekk bay naan bay jotee. Kooku mooy woor ak awaam yi, ku moo gën a yomb. Waaye nag koor ak xawaas yi mooy góorgóorlu ba koor laaleel sa cër yépp, doo jëw, doo fen, doo sàcc, doo rambaaj, doo wax lu la wóorut, demeet ba yooyu yëpp jeex. Xooru xawaasul xawaas nag, xooru xawaasul xawaas mooy sa xol bi amul lenn lu cay teq toq looy xalaat lu dul Yàlla. Ruuxul bayaan mu ne koor yëpp booba ci ëpp doole. Su ko defee kon nag woor a ngoog am na doole lool, nañ koy bàyyi xel. Waaye ponkal am na jëmm, am kartan, am doole, weeru koor wi ñëw ngay ñàkk jom di lekk, kenn gënu laa bon.
Donc ci circonstances yooyu ñu koy wax ci.
Su ko defee wayu baytu dana fanaanoo siyaama koor ga fi awali ci njëlbeen ga. Buñ ne weer wi feeñ na rek, fi jant bi soxee ba bay fajar di xaree, foofu yéene ne fas naa yéene woor koor gi yëpp, benn yéene booba doy na, ndax genn jaamu Yàlla la. Dañ ko jàppee ni julli nekkee genn jaamu Yàlla, benn yéene doy sax. Koor tamit fan yaa teqali ko, waaye benn ak jaamu Yàlla la, benn yéene ci njëlbeen nga doy na. Waaye sopp nañ ci mazhabu Malik ba du seen nga beesal ko. Loolu mooy ngiru Malik. Imaam Shafii yu moom dafa ne bët bu set ngaa war a yéene. Abu Hanifa loolu la gëm.
Su ko defee loolu rek la. Waaw, loolu kon walay sa àll déet di ko war bayaatu ak fanaanoo ga fii baqiiti la des ca koor ga. Sa fanaanoo gu njëkk gi doy na sëkk ci benn yéene, jërut yéene bët bu set ngay yéene aat, doonte def ko luñ sopp la ci ngiru Malik. Buy ci Abu Hanifa, Imam Shafii yu, bët bu set da ngaa war a yéene. Wa yuti matal siyaama koor ga ila layli jëm ba guddi, suma atimu siyaama ila layli. Yaa koor gi ba jant bi so nag, jant bu so nag fu mu la sooyee yaa xam. Saxaate mooy fa nga ne rek, waaye nekkul fi nga baxee ko. Boobaa boo xooree woon Sénégal gii jëm tabaarakallaahu Makka, fekk Sénégal moom seen jant bi sona, waaye yow lu teree Makka jant bi so 4 waxtu la, da nga ca doole yeneen 4 waxtu yooya bam jant bi so foofa fa nga ne ngay door a mën a xori. Summa atimu siyaama ila layli. Wa mina sunnati, bokk na ci sunna, taajilul fitri, gaaw a dog bam la war na jant bi sona. Dog nag ak ndogu duñ benn. Ba jant bi sooyee rek dogal ci tàndarma, boo ko amul nga dog ci ndox, julli door a dogu. Wa taxiru suhuri, yéex a xëdd bam la wóoree ne fajar xaragut. Yonentu dafa daan wax ne sama xeet wi duñ dañ mukk di nekk ci xiiw feek ña ngay gaaw a dog te yéex a xëdd. Moo tax mu daan wax ne ummati fii bi xayrin maa ajjalul fitra wa axaru suxura. Yonentu bi daana wax ne da leen xëdd, xëdd barkee nga ca. Wa in sàkka, bu sikkee fi fajar ci xaru fajar, falaa yàkkul, bu mu lekkati, bu mu naan, moo gën a wóor. Na ànd ak nit ñi ñi woor. Bu sikkee ta xamul lu ko leeralal sikkam nga tamit, bu ànd ak nit ñi woor, bu paasee dafay fay fan booba pour mu gën a wóor. Wala yu saamu, defut woor yow ma sàkk bisab sikk, li yuxtaata ngir na lim toof bii ci moom min ramadaan ci weeru koor. Wa man saamoo, ku ko xoor, kazalika naka noonu, bëgg koo boole ci weeru koor, la muy gisiw du ko doy. Ñu ne xanaa daf fekk dëppoowut, mu ne wa in waafaqoon dala dëppoog naag moom min ramadaan ci weeru koor. Wali man saa, ñeel na kum soob, sawmuhu ak kooram te taw an ci coobarewu an yafala mu def loola. Saa yuñ ne tay la séentu bu njëkk rek, suba mooy yow mu sàkki. Xamaguñ dara lu leer, nga ne man maa ngi koy xooraale, bu ca bokkee ma am benn far mu bokku ca. Déedéet, sa yéene ji dafa jiitu xew-xew bi, kenn du ko ci boole, donte bokk na ca. Bu ca bokk nag muy far nag gën a nekk waxi nopp. Boo ne tamit nit ñaa ngay séentu, nga ne maa ngi tëdd, man daal su ma yeewoo bu ko yéene naa bu koor gi fee fa bu weer wi feeñee ma xooraale. Bi ngay xeew fekk xajar pa fajar paase na, xar na ba paase, Yàlla dogal ñu la ca la bokk. Su boobaa da nga jàpp ànd ak nit ñi, bu paasee da nga fay fan booba. Kon yow mu sakki loolu la. Saa yu ñu tey la séentu bu njëkk rek, ëllëg mooy yow mu sakki. Kenn du ko xoor ngir bëgg a limtu mu bokk ci weeru koor, même bu ca bokkee sa yéene ja dafa jiitu xew-xew ba du mën a wér. Kum neex nag mën nga koo xoor ci coobareew rek, ci jaamu Yàlla, dara newu ci ne man daal fas naa yéene war suba rek. Noonu nag boo ko defee sax coobareew dara nekku ca, waaye bu ko boole ci weeru koor de. Waaye am na sew-sew nag, ab jullit buñ ne dañuy séentu weer wi, amagul xibaar, bu xëyee warul gaaw a lekk mbaa muy lekk gaaw a naan, dafa war a baxi bay jant bi yëkkati ko mu laaj xibaar. Buñ ne ko weer wi feeñoon na, mu jàpp ànd ak nit ñi xoor, donte lekkutoon naan toon, mais passé dana fay fan booba. Waaye ne may ndékki ba pare door a laaj, foo ko teg? Tuug bu ko defati de. Boo ndékkee ba pare door a laaj te ñu ne la weer wi feeñoon na, da nga ngëbu ànd ak nit ñi, bu passé nga fay fan booba. Waaye bu ñu la ah wi nga laaj te ñu ne la weer wi feeñ na, nga ne man kay ndékki woon naa, damay far añ rek, ah da nga xotti xormaay weeru koor, da nga fay, da nga kafaara fan booba. Boo xëyoon lekkoo naanoo, laaj ñu ne la waaw ndax weer ñu ne feeñoon na, nga ne man xéene huma woon, kon damay bàyyi ba suba, préparé huma ko, tax nga lekk ci bis booba. Ah bu passé da nga fay fan booba, da nga ko kafaara 2 weer wala woor 60 fan wala leexal 60 fan, juróom benn miskin. Dana ko wax ca kanam sax. Wa man asbaha, képp ku xëy, falam yàkkul, lekkul, walam yashrab, ta naanul, su ma tabayen topp biir loo ñu ana saaka ne ko boobale bis mi ramadaan ci weeru koor la bokk, lam yu gisu du ko day, waaye dana ngëbu de. Moo tax mu ne wal yum si na ngëbu an akal wala si lekk xan fi baqiyatihi la des ca bis ba, bu paree wa yaqdi mu fay ko. Waaye bu ko lekkaatee te fekk moo ko tey, dana fay bis ba, dana ko kafaara. Te loolu mooy dal ñu bëri. Te li gën a wér tamit, àdduna bi fu weer wi feeñee, fu mu mën di feeñee, ñëpp war a xoor. Loolu mooy masabu Malik, ndax amul fenn ci àdduna bi bu rawee moromam fan.
Ñii daal rawante nañ 10 waxtu, ñii 10 waxtu, ñii 8 waxtu, ñii ñaar, ñii ñeent. La gën a bëri ci rawante mooy 10 waxtu ak 3. Waaye amul benn fan ku ko rawee sa morom ci àdduna bi, amut. Te yonent bi dafa bëgg lislaam di jàppandoor, di yëkkatoondoor, loolu mooy taaru jullit. Moo tax muy wax suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Kon nañuy bàyyi xel ci loolu.
Diffusion de fausses nouvelles. Ana
Wa ida qadima, bu ñibbsee, musaafir aji tukki, muftiran di aji dog, suma aw tahura wala laab, xaayidu aji xam ne reegal, naxaaran ci bëccëg, fa lahuma ñeel ne akul lekk fi baqeeti yow mi yàlla des seen bisee ñoom ñaar. Dangaa ñib si kay, kon kay bu la neexee lekk, mais nëbbu ko. Dangaa yore woon reegal, dem ba midi mu door a dog, la ci des yëpp yéen ñaar mën ngeen a lekk. Bu ngeen nekkoon ñaari way dencante, mën ngeen a sëy. Moo tax mag ñi daan wax ne waaw, ki Yàlla dogal mu lekk ci bëccëgu weeru koor, ñëw màbbu jumaa, rey nit te du ca am bàkkaar, kan la? Musaafir bi ñib si wala ki yore reegal dagg, ñu ñëwee ñoom ñaar ñi leen cekk ñe ñekk war way dencante, ñu ñëw fekk seen ab tabax, seen pàkk ba nit tabax fa jumaa ci jalgati, bu ko neexee daane ko. Bu ñu imaam waree rey nit, jox ko ndigal ne ko rey ko, bu ko reyee du ci xam benn bàkkaar. Kon rey na nit, màbbu na jumaa, lekk na, sëy ci bëccëgu weeru koor te yàqu dara. Mooy ñaar ñooñu. Ki reegalam dagg ci bëccëgu weeru koor, la des ci bëccëg bu ko neexee lekk, bu ko neexee sëy. Ki ñib si ci bis bi, la des ci bëccëgu weeru koor, bu ko neexee lekk, bu ko neexee sëy, bu ko neexee màbbu jumaa juñ tabaxoon ci pàkkam. Bu imaam reyloo nit, bu ko reylee dara newu ca. Wa man aftara, képp ku dog fii tatawwu'i ci koor ak coobare xam, xaamidan mu ko aji tay, aw saafara mbaa mu tukki fii ci weeru koor, fa aftara mu dog li safari ngir tukkee ma rek, fa alayhi war na ko xadaawu fay. Wa in aftara bu dogee nag saa yéen di aji jamaj, fala xadaa déet fay alayhi di ko war bi xilaafi far loolu dina farata. Képp ku dog ci koor ak coobarewu fekk yaa ko tay, danga ko war a fay. Képp ku tukki ci woor ak coobarewu tax mu dog ci ngir tukkee ma, su boobaa tamit dafa koy fay. Bu fekkee dafa dog nag ngir jamaj, dafa juum, boo ko fay xamu ca. Bu te nag farata, bu doon farata ngaa juubu da nga koy fay. Waaye yow nag comme da ngaa juubu ci koor ak naafila yi, doo ko fay. Lu dul mu nekk koor goo xam ne yaa nisar lim ba, 10 fan laa bëgg a woor ci weer wi. Boo ca dogee fan booba da nga koy remplacer beneen fan mbur lim ba mat. Wali tukmilul iddata, foog lim ba mat. Waaw. Wala baasa dagan na bi siwaaki ci soccu li saay mi ñeel aji xoor fi jamee nahaar yi, mboolem bëccëg ba yëpp mën naa soccu, yàqul dara. Wala tukrahu defut sib la woo ñeel ko hijaamatu ak ndàmbatu illa xiifata taxyiri, ragal gayal. Gayal mooy bu demee ndàmpatalu da ca jëlee gën a lompañ, mu yóbbu ko ci feebar, feebar yóbbu ko ci dog. Te boo ko defutoon da nga mën a xoor, kooku dañuy bañ mu dem defi ndàmpatal. Mooy li suñ mbokki Nigériens yi doo def, di génnee sa deret ju dee jeeg yooyu. Wa man zaraahu, koo xam ne not na ko xay u wàccu fi ramadan ci weeru koor ba tax mu wàccu, fala qada déet fay xal di ko war. Waaye wa in istaaqa, su fekkee dafa loocu, fa qaa mu wàccu, moo keree wàccoom ma, fa alay war na ko alqadaawu fay, te fay ga tamit wujuban. Mu des nag borom xam-xam yi nii ne fay ga wujuban la war a doon, ñii ne istihbaaban. Ñaari wax la yu siiw. Ibnu Haajib moo wax ne dafa war a fay ci lu war, loolu mooy li gën a lëng. Ibnul Jalaab moo wax waxi ñaareel ja, mu ne fayam googa donte dafa loocu wàccu ma, dañ koo sopp rek waaye duhut lu war. Kon nag li nga ciy déggee fay rek lay def, waaye kafaara amut ci. Loolu la Risaala wax, loolu lañ déggee ci waxam ji. Laa kafaarata ala man istaqaa fi ramadan. Kon masala mi masala moo xam ne masalatu xilaafiya la ci diggante kafaara ga ak ñàkk kafaara ga. Abdul Malik dafa ne na fay boole ko kafaara. Ibnu Majishun dafay wax ne ku loocu ci bëccëgu weeru koor te fekk duut feebar, yaa ko tey, da ngay boole fay ak kafaara. Abul Farji moom dafa ne su fekkoon ne laajoon nañ Malik lu mel nii, musuñ ko laaj demee, suñ ko laajoon Malik dana ca waral kafaara, ndax Malik ku tàng la ci diina ji. Ibnu Qaasum mu ne na fay kese, waaye du ca kiyante, du ca kafaara wante. Wa ida xaafati, bu ragalee xaamilu aji ëmb, ala ma fi batniha, li nekk ci biiram, ndax ci li muy lekk la doom jay lekk, aftara na dagg, walam tut'im du lele. Waqat xiila waxeef na tut'imu day lele. Walil murdi ñal na aji nàmpal, in xaafat bu ragalee ala wala ci doomam, walam tëggita amul man tastajiru ku mu yool la ñeel ko, aw lam yàq ba wala xale ba nangul xayraa ka dul yaay ja, ñeexal na ko kooka an tuftira mu dog bu paree wa tut'imu mu lele. Ñii ne day fay rek, wax dëgg Yàlla, waaye du ci lele ante. Wa yustahabu soppam li say ñeel mag kabiru mu mage, ida aftara bu dogee, an yutima mu lele te bàyyi koor. Comme mag nga ba mënatoo xoor, médecin bi xamal na la ko, Yow daal bëgg nañ bët, sopp nañ bët bu set nga natt benn mudd jox ko miskin. Wala idhaamu lele fi haasa ci lii kulli léppam muddun mooy mudd an kulli yawmin ci bis bu ne yaqdihi dana fay ko. Mudd nag boo ko seetee mooy tolloog liibar ak benn ceeru liibar. Wa kazalika naka noonu yutimu dana lele man farrata ku sàggan fii qadaay ramadan ci fay weeru koor hatta daxala ba tàbbi ale wala ko ramadan weeru koor aaxara beneen. Te yaa topp sa ndeyjoor waaye wér nga, am nga fi espace boo mën a fayee, fayoo ba weeru koor wi ñëw, àndal ak nit ñi xoor. Buñ demee ba passé sa borob daaw bële nga fay ko, bët bu set nga natt benn liibar ak ceer joxe ko. Wala siyaama déet ak koor ala sibiyaan di war xale yi xataa yaxtalima ba ta masoor xulaamu far xale bi. Xale bu góor na masoor wa taxida reegal jaariyatu jéebéer bi mooy xale bu jigéen bi. Wa bil bulooxi nag ci sababu gént la si matu la leen waree amalul abdaani jëfi jëmm yi yëpp war na leen, lu mel ni julli, xoor, aj màkka, xeexi, lépp war na leen, ak tamit jëfi yéene yi, ndax yéene yi ci xol yi yonent bi ne innamal a'malu binniyaati tamit foofa la leen di waree, muy pas-pas yi, lu mel ni pas wéet ak yàlla ka kenn ka ak maanaam jaamu yàlla gooy defati nga yéene ko. Waaye boo mësoor agut yow mi góor ba gis baaxu góor yi jigéen gis reegal dara war a gut leen, waaye bu ngeen defee lu baax nag yàlla fay leen. Moo tax yàlla waxee noonu ci alquran ne wa ida balaxa bu masooree atfaalu xale yi minkum ci yéen, mooy buñ jotee alxuluma gént, fal yastasinu nañu diisu bala ñoo dugg ci néeg ñu diisu, buñ leen waxee entre ñu door a dugg, xam ne foofu la leen nag jaamu yàlla yi door a waree. Wa man asbaha ku xëy junuban di aji xame janaba walam yatatahar ta sanguwut, ay imraatun mbaa jigéen haydun mu yore reegal tahurat koo xamee dafa laab xablal fajri njëkk fajar, falam yaxtasila ta fekk sanguwuñ ñoom ñaar ñile ila ba'dal fajri gën lu gannaaw fajar, aji saawhuma doy na leen sawmu dalikal yawmi xor boobale bis. Képp koo xam ne da ngaa xëy amee janaba son na goo sangu, wala nga yore woon reegal mu dagg mbaa deretu gësin mu dagg, son na goo sangu waaye jiitu na fajar ki ñaari xew-xew yii, su boobaa ñàkk sangu ga terewut weer koor ga wér, da ngay xoor ànd ak nit ñi, saa yoo sangoo nga sangu dem fay sa julleeg suba googa nga bàyyi ci xel, ndax ñàkk a laab joteewut ak koor dara, donte sangu la ci janaba wala ci reegal wala deretu gësin. Wala joos du dagan siyaamu yawmi fitri xoor bisab dog bisab korite kenn du ci xoor, kado la bu ñu yàlla may. Wala yawmi nanu caaki bisab loj bisab tabaski kenn du ca xoor. Wala yesumu du xoor yow may ni ñaari fan la zene ya nga xam ne ba'da yawmi naxri nekk na ca gannaaw bisab tabaski, mooy ñaari fan yu ca tegu kenn du ca xoor. Ilal mutamatti'u lu dul kuy aj aj ak coobare wala si nga xam ne laa yajidu amul hadiyan hadiyu, kooka mën na koo xoor, ndax mën naa xoor foofa ni ko alquran waxee tilka asratun kaamila, dafay xoor foofa ñetti fan bu ñibbisee Sénégal xoor juróom-ñaari fan, comme amul hadiyu mum rendi. Su boobaa nag fan yooya ngay xoor bu la neexee buñ tabaskee ba ca ëllëg sa rek muy ayaamu mi nan ya, ñaari fan yooya ba ca ñett ya mën nga koo xoor. Wa yawmu raabix bisam ñeenteel ba laa yasuumu du ko xoor mutatawwin kuy coobarewu, kuy def koor ak coobarewu rek bisam ñeenteel ba ca tabaski ba bëgguñ mu xoor ko. Mais nag wa yasuumu dana xoor ko man nasaroo ki ko nisar ne man dama nisara xoor talaata bii di ñëw, talaata ba ñëw tombeeg ñeenteelu fan ci tabaski ba dara néew ca. Wala nga ne nisar naa xoor suba far mu dëppoog moom ci bisam ñeenteel ba baax na. Aw man wala koo xam ne kaan dafa nekk fii siyaamin ci koor mutataabi'an bu toftaloo qabla zalika njëkk loola da nga amoon koor guñ war a toftale lu mel ni zihaar ak sa soxna war a xoor ñaari weer, su boobaa mën ngaa xoor bisam ñeenteel ba. Wala nga rayoon nit war a kafaara gannaaw bi nga joxee hadiyu ja fidya ba diya ja, su ko defee tamit mën ngaa xoor bisab ñeenteel ba. Waaye kuy xoor xooru nii rek bëgguñ muy xoor bisab ñeenteel ba, comme duhut nisar duhut koor guñ war a toftale bëgguñ ku koy xoor, te duhut tamit ku xaj xaj ak tamatoo te fekk amul hadiyu. Wa man aftara képp ku dog fi naxari ramadan ci bëccëgu weeru koor naasiyan fekk da ko mbir mu ko aji fàtte dafa juubu faxal li war na ko xaddaawu fay. Loolu mooy ngiru Malik, donte am na hadis bu ne xamut ca benn bàkkaar man du ko kii, am na hadis yoo xam dañu wax ne doo fay sax gis nañ ko, waaye Malik tànnut booba. Yonentu fa ne rek képp koo xam ne bëccëgu weeru koor da ngaa juubu ba lekk mbaa nga naan, yàllaa la ko defloo, yàllaa la ko defloo. Malik moom li muy tekki mooy xamoo ca bàkkaar rek, waaye nag terewut da ngaa war a fay. Riwaay bi Malik tànn xamul doo fay nekkul ca. Wa kazaalika naka noonu man aftara ku dog fii ci bëccëgu weeru koor daruti ngir lor min maradin ngir feebar, su boobaa tamit ba tax mu dog, bu boobaa dana fay fan booba, bu paasee day fay fan booba. Képp koo xam ne kon da nga bëccëgu weeru koor nga dog ngir feebar, ah waaw, da ngay ànd ak bu demee ba feebar ba yëkkatiku no fan ya toll rek nga fay ko.
Fa iddatun min ayaamin uxar la Alquran wax. Wa man saafara, képp ku tukki, safaran ab tukki, tuqsaru boo xam def na wàññi fi salaatu julli, fa loo ñeel na ko an yuftira mu dog, wa in lam tanalu ndara jotu ko dara ak lor, waxal lii war na ko naqa daaw fay fan booba. Wa sawmu koor ahabu moo ëpp cofe il naa jëm ci ngir ngiru Maalik. Képp ku dog ci bëccëgu weeru koor, ala kulli haal, donte ci fekk da ngaa tukki, donte sonn ci tukki ma ko mën a distance wàññi rek, da nga soobu ca tukki ma njëkk xaru fajar, fekk yaa ngi ca mbir ya, su boobaa sariya may na la nga ñàkk a xoor, waaye boo xooree moo gën. Alquran wa an tasuumu xayrun lakum. Gën nga nag mooy na fekk boo xooree doo sonn, waaye su fekkee boo boolee tukki maak xoor da ngay sonn ba doo man dara, boobaa ñàkk a xoor moo gën. Ba gën a jàppandi ci yow daal boobu moo gën. Waaye nag tukki mën a fekk mu soobu ci tukki, boole koog waxtu wa muy fas xéena ja, fekk na mu hegg ci place boo xam ne mën nañ faa wàññee. Waaye fekkee da nga ne damay tukki rek, waajee fii bala ngaa dem dana fekk 9 heures jot wala 11 heures, nga ne damay dem Kaolack, fan booba da nga koy xoor de. Waaye na fekk kay bi fajar di xar ñi salaato, fekk na la yow bu doon Dakar ñu ne passé nga jam ñaajo, nga xam ne foofa mën nga faa commencé wàññi julli. Kon mën ngaa te nga xéene foofa mën ngaa ñàkk xoor bis booba ba ngay xeggee nag. Waaye damay tukki tey rek, kañ ngay dem nga ne midi, nga commencé ne man tey du ma xoor ndax damaa koy dellu ci njuumte bu rëy rëy la, koo def da nga am bàkkaar bu rëy. Mu ngoo kon loolu mu bàyyi ci xel. Wa man saafara, képp ku tukki, aqala lu gën néew min arbaati burudin ci ñeenti burut, te ñeenti burut boo ko calculé mooy 70 kilomètre matu ko. Kon daal li nga tukki matul 40 kilomètre. Fa san na njort anal fitra naka dogg mu baax luñ daganal la woo ñeel ko, fa aftara ba tax mu dog, fala kafaara kafaara ale di ko war. Dañ ko tuddee taawilul xariib rek. Dafa bëgg a wax ne képp koo xam ne dangaa tukki lu gën a néew ñeenti burut, te dañoo bëggoon lum néew néew mat ñeenti burut jëm kaw, nga xam ne dana mat 80 maayil, 40 maayil ak juróom-ñett, lum néew néew mat 70 kilomètre muy fii ak Thiès. Su boobaa nag kon ala kulli xaal ci ngay door a sañ a dogu. Yow nag comme da ngaa dugg ci lislaam bees wala sax aliwa soriwut, nga dégg ne ku tukki may nañ ko mu dog rek, yow nga ne man tukki naa, damaa tukki kon damay dog, ba tax nga ñàkk a xoor te distance bi matul distance ab wàññi, sharia day wax ne da nga fay fan ba, waaye danaa la jéggil pine bi ma la waroon def muy kafaara ga, ndax loolu taawilu xarib lañ koy tuddee. Taawilu xarib nag lu bari la, mooy loo xam ne ku ko wax rek, bu ko làmmeñ waxee rek xel dana ko nangu, mooy loo xam ne daal maa xawiya sababu, mooy sababam dafa dëgër, borom day fay waaye du ca kiixante. Waaye bu nekkee taawilul baxit nag day boole fay ak kafaara, mooy loo xam ne sababam dafa nekk loo xam ne lu sori la, xel mënu koo nangu. Taawilul xarib nag lu bëree bëri la, taawilul baxit tamit lu bëri la. Danaa la wax lenn ci taawilul xarib. Taawilul xarib bokk na ca képp ku dog tabaarakallaahu ci tukki, foog ne moom tukki rek lañ wax ba tax mu dog, kooku jéggal nañ ko ko na dana fay fan ba waaye du kafaara. Ku yore woon janaba mbaa mu yore reegal njëkk xaru fajar, ñàkk a sangu tax mu ne man kat comme sanguwuma du ma xoor, te dafa xamutoon rek ne ñàkk sangu ma yàqu dara ca koor ga ba tax xóorut, dañ ko ko jéggal, dana fay fan booba waaye nag du ca kafaara, wante dañ koy dugal ci taawilul xarib. Kon loolu ci la bokk. Qabla al fajri walam yaxtasil ila ba'd al fajri, mu foon loolu bokkut ca. Kon loola bokk na ca tamit taawilul xarib, koo xam ne dafa xëdd ci fajar, mu njortu ne bis booba noona du ko ca war. Su boobaa tamit wa minha man tasaxara fi lfajri fa zanna anna sawma zaaka al yawmi laa yalsimuhu fa aftara ba'da zaaka hamidan fala kafarata alayhi. Moom daal dafa xëdd ci fajar gi, mu njortu ne fan booba noona bokkut ci ba tax mu dog. Su boobaa ala kulli xaal, ndax dafa ko ne kenn warta xëdd rek, ndax ñen dafa xamut lu bëri. Su boobaa ala kulli xaal fan booba tamit da koy fay waaye du ko kafaara. Bokk na ci ki ñib si ci tukki, waaye nag ba mu ñib see guddi la, ci ëllëg sa kay fa war a xoor. Moom mu ñib si guddi foo ne nag comme ku ñib si tukki doo xoor rek, moo tax maanaam ci ëllëg sa xoorut, sharia da koy wax ne ko fayal waaye nag doo kafaara. Waaye taawilu baxit nag mooy loo xam ne bu ko nit ki waxee xel du ko mën a nangu daanaka. Ku gis teru tewi yow kenn, donte yow sa seede sax duhul luñ nangu ci penc mi, nga ne comme man de gis naa ko weer waa ngi nii, waaye comme man penc mi nanguwuñ sama seede ndax dañ ne maanduwuma ba tax xóoroo, bu koor gi passé da nga fay fan booba, da nga ko kafaara.
Loolu bokk na ca. Bokk na ki tamit taawilu baxit, koo xam ne siburu da koy ñëwal par 3 fan yu ne, mu taan ne ah man de ñaareel di 3 fan yu ne te damaa siburu woon démb, sa dañ ne suba la koor gi, kon kay danaa woor gannaaw suba, ma woor gannaaw waat suba, xam naa siburu bi day ñëw ba tax nga ñàkk a xoor. Yàlla dogal ñëw naam ñëwut yëpp, bu paasee da nga ko fay, da nga ko kafaara. Loolu waxi caaxaan la. Jigéen gi ne man tamit damaa baaxoo woon ñaa nangami fan su ma ko amee damay gis reegal, man kay xam naa ne te loolu mooy tombeeg suba ci koor gi wala ci weeru koor wi lay bokk, man kay du ma ci xoorante, may xaarale sama reegal bu ñëwee rek noona far reegal ga ñëw mbaa mu ñàkk ñëw yëpp, bu paasee dana fay fan booba, dana ko kafaara. Ndax loolu yëfi caaxaan la. Da ngaa waroon a xoor ba reegal gi ñëwee nga door a dog. Da ngaa waroon a xoor bu siburu bi ñëwee taxattanoo ko nga door a dog. Waaye toog di ko xaar te fekk ñëwagul, yëfi caaxaan lañ koy jàppee, da nga fay, da nga kafaara. Wa kullu man aftara, kon moo tax mu ne wa man saafara ku tukki aqala min arbaati burud fa sanna anal fitra naka dogga mu baaxul lahu luñ dagana la ñeyal ko, fa aftara mu dog, fa la kafaara day fay rek, waxa li war na ko xadaawu fay. Wa kullu man aftara képp ko dog mu ta awilan di aji taawil, taawil boo xam ne taawilu xarib la te mooy yi ma la njëkk a misaal, fala kafaar dit kafaar di ko war. Wa innamal kafaar ndal kafaara ala man war na koo xam ne aftara dafa dog mutahammidan di aji tay ko, mu nekk taawilul baaxit bi aklin ci lekk aw surbin mbaa naan aw jimaayin wala mu booloo, dana fay, dana kafaara maal xadaaya ànd ak fay. Da nga fay fan ba boole ko kafaara. Kafaara ga dana la ko wax. Wal kafaaratu kafaara fi saaka ci loolu itaamu sittina mooy leel 60 miskinan ci miskin, li kulli miskin ñeel miskin bu ne muddun mudd nabi ca muutam yonantu ba mooy liibar ak ceeru liibar. Da nga ko joxe, nga jox ko 60 miskin. Boo ko teqalee nag moo gën, ndax tàbbal mbégte ci 60 xol moo ëpp yool tàbbal mbégte ci benn xol. Moo tax dañoo bëgg nga teqale ko, kenn ku ci nekk nga jox ko benn mudd. Fa zalika loolu ahabu mu ëpp cofeel ili naa jëm ci ñun ngir Maalik, ndax joxe ñam dafa bëri yool, moo ëpp yool fuuf koor gi. Wala woo ñeel na ko an yu kafira mu kafaara bi xitqi raqabatin ci goreel jaam. Joxe ñam wi sax moo gën goreel jaam, ndax goreel jaam benn xol rek nga tàbbal mbégte. Aw siyaami shahrayni moo ëpp yool tamit xoor ñaari weer mu tataabee ngi toftaloo. Kon ñett yi benn nga cay def: leexal 60 miskin, kenn ku nekk liibar ak ceeb ak ceer bi, wala nga goreel jaam, wala nga xoor ñaari weer yoo xam ne yu toftaloo la. Walay sa ala man aftara déet di war koo xamee dafa dog fii qadaayi ramadaan ci fay weeru koor mutahammidan di aji tay ko kafaaratun ak kafaara. Danga doon fay weeru koor wii nga amee woon benn fan, yow nga dog ca tay ko. Ah, am na ñu ne ngay fay rek, ngay fayaat fan booba. Xalil sax nee na am na sikk ca fay ga. Ñi ne ngay mottali, ñi ne da ngay fayaat fan ba comme yaa ko tay, waaye doo ko kafaara waat nag, ndax benn fan kenn du ko kafaaral ñaari yoon. Da ngaa kafaar, da ngaa xamoon koor di ko fay si, ah dégg nga, far nga dog tay ko, doo ko kafaara xatal, da ngay fay rek fan booba. Boo doon fay nag nga juubu, Yàlla dogal nga ndax da ngay fay, ñi ne da ngay continuer rek, bu passé doo ko fay, ñi ne déedéet, comme fayagoo ko ba pare fan ba ñëwagut da nga koy fayaat. Waaye daal wala sax ala man aftara fi qadaay ramadan mutahammidan di ak tega kafaaratun. Loolu moom boroom xam-xam yu bari ci mazhabu Malik d'accord nañ ci. Képp koo xam ne da nga doon fay weeru koor, Yàlla dogal nga juubu ca te fekk nga juubu ca, da ngay continuer fan ba doo ko fayaat. Ñii ne ah kay, da nga ko continuer, bu passé nga fayaat beneen fan. Moom la Xalil wax ne wa fii qadaayi, qadaayi jooja ca Xalil Ibnu. Waaye fekkee na yaa ko tay doon fay ba ca digg ba nga dagg ko, su boobaa moom da nga ko fayaat far force, waaye doo ko kafaara xat. Ibnu Hajib loolu la wax. Mu ko defee kon wala yumaru bil kaffi xanil akli baqiyati nahaar. Mu ngoo kon nag loolu la wax. Wa man uxmee képp ko xamaleef na xale yi laylan dafa xëm ci guddi gi, fa afaaqa mu xiqi ba'da tuluu'il fajri, fa xale war na ko xadaawu sawmi fay koor googale, waaye wala yaqdi du fay mina salawaat ci julli illa ma afaaqa lu gum xiqi fi waxti ci waxtoom. Yow daal da ngaa xëm dimmi dippi jamonoy gee nga xëm ba ngay xiqaliku tàkkusaan jot ci heure bii. Boo demee ba xiqaliku da ngay fay tusubaar gi, ndax yaa ngi ci daroori yoon, da ngay julli tusubaar, julli tàkkusaan. Su fekkee bi ngay xiqaliku nag jant bee so, timis rek ngay fay, tusubaar ak tàkkusaan doo ca fay dara. Fa koor gi tamit fan bi yëpp wax dëgg Yàlla doo ko war a xoor, ndax doo da nga cee xëm. Waaye ñu ne nag bu paasee da ngay fay fan booba. Su fekkoon ne nag bi ngay xiqaliku booba fajar xaragut, da ngay yéene nga ànd ak nit ñi xoor, julli yi la nekk, julli yi la dab ci yoon wi yëpp nga julli ko, yàlla ca faase nag moom jéggal nañ la ko. Fa alayhi qadaa'u sawmi wala yaqdi fay na min salawaat illa ma afaaqa fi waxti. Wa yanbaqi dana yella li saay mi ñel aji xoor An yaxfasa mu wattu lisaanu làmmeñam wa jawaari ak cëram yëpp. Dañoo bëgg nga cër nga xooral sa juróom-ñaari cër yëpp. Xooral làmmeñ, bul fen, bul jëw, bul xas, bul rambaaj, nopp ya bul déglu lu xaraam, bët ya bul xool lu xaraam, tànk ya demeet, loxo ya bu ci signé luy lor nit. Wa yuazim na màggal min shahr ramadan ci weeru koor ma azama li nga xam màggale na ko laahu Yàlla di ki jàng alquran, moom la Yàlla màggalee weeram wi. Shahru ramadan allazi unsila fi alquran. Wala yaqrabu du jege saa yi mu aji xoor nisa a jigéen bi wat xiñ ko teg moom wala basaakin jonjoog moom wala xul caakin fu les ngir bànne fi naxarama ci weeru koor. Wala yaxrumu du xaraam saalika loolu xale war a ko fi layli ca guddi ga dana ko dagan, waaye bëccëg ba dafay xaraam. Wala baasa dagan na an yusbiha mu xëy junuban fekk dafa yore janaba min watin ki ko teg soxnaam, waaye nag donte sanguwut. Wa man nil tazakku bànneexu fi naxar ramadan ci weeru koor baasa jonjoog jigéen aw xulutin ba foon fa am saa mu génnee mas yu fa li saalika ngir loolu fa li war a xadaawu fay rek. Wa in taxamada bu taya saalika xataa am naa ba mu génnee man yu fa li war na ko fay kafaaratu ak kafaara tamit dana fay boole ko kafaara. Wa man xaama képp ku naafila ramadaana weeru koor imaan ngir gërëm Yàlla waxti saaban ngir fàggu yool xufira jéggaleef la woñal ko maa taqaddama la jiitu min san bi ci bàkkaaram, waaye nag wa maa ta'axxara amu ca. Wa in qumta boo naafila fii ci weeru koor bi maa tayassara lu jàppadi, yow naafila woo guddi gi yëpp mais def nga 10 raaka mbaa 20 li nga man rek, fa zaalika loolu marjuun lu yaakaar la fadluhu ngëneelam nga lu rëy nga ca nag, waaye ki naafila guddi gi yëpp nelawul moo la ëpp yool. Yaakaar nañ ca ngëneel wa takfiiru sunuubi ak kafaara bàkkaar tamit yaakaar nañ ko ci bii ci weeru koor bi wala bii ci naafila ga. Wal qiyaamu naafila fii ci weeru koor bi masaaj fi masaaj jamaati jàkkaay mbooloo yi bi imaamin nga ànd ak imaam ba tey baax na, dagan na buñ ne naafilaay weeru koor nga dem ca jàkka ja ànd ak imaam. Waaye waman saa kum soob xaama mën naa naafila fi bayti ci néegam, wa huwa moom sax ahsanu moo gën a rafet li man xawiyet ci koo xam ne dëgër na niyatoo xéeneem wax doo mbir muy wéet moom kenn. Koo xam ne boo jullee yow kenn ci ngay gën a mën a teewlu, te boo jullee yow kenn du tax ñu tëj jàkk ja, dana am ñu fa ne, nga julli yow kenn ci sa néeg loolu moo gën. Wa kaana nekkoon na salafu saalih ña dawee woon xiw muy gaa yu baax ya ca jamonoy Umar ibn Xattaab yaqumun daan naafila fii ci weeru koor fil masaaj ci jàkkay ba 20 rakaatan, 20 rakaa lañ daan def, su ma yuutiroon topp ñuy witar bi salaasin ci ñett muy safaak witar. Jamonoy Seyduna Omar daan nañ naafila 20 rakaa ak safaak witar muy 23. Waaye nag wa yafsilu dañ daan teqale bayna safi diggante safa wal witar yi, bu ñu xamee ñaar rakkaay safa sëlmal andi witar bi salaamin ci sëlmal. Su ma sallu topp jul nañ ba'da zaalika gannaaw loola mooy jamonoy Omar ibn Abdul Aziz moom bi mu ñëwee di sëtub Seyduna Omar dañ daan naafila weeru koor si tan 6 rakkaa wa salaasina ak 30 rakkaa ci rakkaa xayra safi lu safa wal witar ak witar. Kon ñoom daanañ def juróom maanaam 30 rakkaa ak juróom ñett lañ daan naafila, loolu lañ daan def. Kullu zaalika nag ku mu ci yooyu mooy lim bi ma la njëkk a jox ak bu mujj bi waase woon aji dagan la. Wa yusallimu dana sëlmal la min kulli rakkaate ci bépp ñaar rakka, ñaar rakka yoo am sëlmal, boo xamee ñaar rakka sëlmal, boo xamee ñaar rakka sëlmal. Wa qaalat wax na Aïchatu radiyallahu anha mu ne ma zaada mosta dolli rasulullah yontu bi fi ramadan ci weeru koor wala fi xeyri ci dul weeru koor ala isnatay asrata ci 22 rakkaat ci rakka ba'daha gannaawum witru. Aïchatu mu ne yonantu bi weeru koor ak lu dul weeru koor mosta naafila lu hëpp 13 rakka boo ci booleeg safa ak witar. Ibnu Abbas moom dafa ne 8 rakka ak safa ak witar muy 11. Ñaari hadis yëpp a wér, waaye boo ko bëggee dëppale ngay wax ne bu xatul rek mu def 13 boo ci booleeg safa ak witar, bu xatee rek mu door a def 8 ak safa ak witar muy 11. Kon loolu mooy weeru koor, di jaamu Yàlla gu ama am doole, di ñetteeli ponk ci lislaam nga xam ne Yàlla nga ko farataal ci yonantu bi ak xeetam wi ci ñaareelu at ca gàddaay ga. Su ko defee tudd baatu seede bi mooy première ponk, julli juróom yi mooy ñaareel, xor weeru koor mooy ñetteel. Ñun rek nag la Yàlla jagleel ñun xeetu yonantu bi ñi xam koor xam weer. Xeet ya jiitu woon xeetu yonantu bi ca Aadama ba ci Sayyiduna Iisaa amoon nañ koor waaye xamuñ woon weer. Ñun nag xam nañ koor, xam suñu weeru bopp woo xam ne ñun rek ko moom. Kon bu weeru koor ñëwatee na ci ñëpp góorgóorlu ci xooral cër yëpp, tey def lu baax di wax lu baax, ndax weeru promotion la, yiw yëpp Yàlla dafa koy yokk. Naa farata boo def mu bindal la ko lu ëpp 70 yoon, waaye nag loo ko def ci naafila ci sunna mu bindal la ko payooru farata. Say nelaw sax Yàlla da koy bindal payoor kuy jaamu Yàlla. Moo tax kon waaye boo ci mooyee Yàlla tamit dañ koy ful de, yokk ko de. Weeru koor nag dafa lëkkalikoog lixtikaaf. Yonent bi daan def lixtikaaf. Lixtikaaf mooy tànn ay fan dem ca jàkka ja dëkk fa, su ko defee di julli, di jàng alquran, di jaamu Yàlla, di naafila. La ca gën a bëri gën ca sax ñu gën koo tànn mooy 10 fan. Yonent bi 10 fan yu mujj ci weeru koor ci jàkka ja la daan dëkk.
Wan gannaaw soxnaam yi, wan gannaaw saxaaba yi, dem foofa dëkk fa di jaamu Yàlla. Bañ ne weer wi feeñ na, mu jiite nit ña bisab korite gi, door a ñib si dem këram. Waaye nag bu ñu daan julli ci àll ba lañ daan julli ji, dañ daan génn jàkka ja dem julli ji, bu leen jiite ji ba pare door a ñibbi këram. Ki njëkk a jullee ci jàkka mooy Seydina Ali, moo ko njëkk a def. Waaye bu njëkk ba li fi Abubakar ak Seydina Omar ak Usmaan yëpp ci àll ba rek lañ daan julli jee. Su ko defee nag kon la ca gën a néew mooy benn fan, muy guddi ak bëccëg, ndax lixtikaaf bi war a ànd ak koor. La ca gën a digg doomu mooy 3 fan, dafa war a ànd ak koor. La ca gën a bëri boo ko mënee daal muy 10 fan, loolu lañ gën a tànn. Boo defee lépp 10 fan tamit baax na. Léegi nag li yàq lixtikaaf yëpp mooy dugg xalwa yi, dem rek bëgg xalal, dem ci nit ki taxal ma fay la 1 million nga dugal ma xalwa, doo dem jàkka ji, doo dem julli ji. Su ko defee nga nekk ca loola, nga demoon def lixtikaaf jaamu ko Yàlla moo ko ëpp doole. Moom lay wax wal ixtikaafu, lixtikaaf min nawaafilil xayri, bokk na ci ndoll li xiiw yi, lu baax la. Wal ukuufu, ukuuf nag li muy tekki ci luxa mu laa samatu mooy taqoog benn place. Wala ixtikaafa, déet lixtikaaf illaa bi siyam, lu mu ànd ak koor. Lixtikaaf dafa war a ànd ak koor. Wala yakun, du nekk tamit illa mutataabi'an, lu mu nekk lu ñu toftale. Amut xoor jëlal tey def lixtikaaf suba jëlalaat, déedéet. Wala yakun, du nekk illa fil masaajid, lu ci jàkka yi. Jàkka joo ko defee baax na. Fa am ñu gëm ci borom xam-xam yi ne ñetti jàkka yi rek lañ ko war a defee: masjidul aqsa, masjidul rasul, masjidul nabi, déedéet. Wa antum aakifuna fil masajidi, su ko defee foo ko def baax na. Moo tax alquran ne kama qaala subhanahu wa antum, fekk mbir moom yéen aakifuna, way sax ngeen fil masajid, jàkka yi. Fa in kaana, bu nekk bal dun dëkk fii boo xam nekk na ki jumaatu, falaa yakun, du nekk ilaa fil jaami, lu du ci jumaa ja, illa an yanzila, lu mu nisar ayaaman, ay fan yoo xam ne laa tàqusoo, du ko jot fiihaa ca fan ya jumaatu jumaa. Su fekkee ne yow da ngaa dugg lixtikaaf samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames nga génn, bu la neexee defee ko ci jàkka. Waaye su fekkee da nga fay def semaine boo xam ne fokk àjjuma fekk la fa, ci jumaa rek nga ko mën a defee, ndax jullig jumaa ji di la faat moo ëpp doole 100 000 fan yoo lixtikaaf. Wa aqallu ma, gën caa néew loo xam ne moom ahab moo ëpp naa ci ngir Malik mi ne i'tikaaf ci lixtikaaf xasratu ayaamin, la ca gën a néew. Kon ci nga Malik mu ne 10 fan moo ca gën a néew, moom daal yonent bi daan def. Wa man nasara, ku nisar i'tikaafa yawmin, lixtikaaf benn bëccëg rek, fa aksara, topp lu gën a bëri, la si moo war na ko, ndax bëccëg comme day ànd ak koor woon, comme dafay ànd ak koor, boo nisaroon benn bëccëg rek dama koy lixtikaaf dem ci jàkka ja baax na. Waaye wa in nasara, bu nisaree na laylatan guddi, ne guddeeg tay gi laa bëgg a dem lixtikaaf ca jàkka ja, la si moo war na ko yow mun bëccëg wa laylatun ak guddi, ndax lixtikaaf dafay ànd ak koor te koor kenn du ko def guddi. Wa man aftara, ku dog fiihi ci lixtikaaf mutaamidan, fekk muy aji tay ko, fal yëpp te dina tàmbali ixtikaafoo lixtikaafam. La nga njëkkoon a am yàqu na, da ngay tàmbali at donte da ngaa bëggoon a lixtikaaf 10 fan, juróom-ñeent yëpp nga def ko, dem ba fukkeel ba nga dog te fekk yaa ko tay, wala nga joteeg sa soxna, lixtikaaf ga yàqu na, da ngay tàmbali at 10 ya à zéro. Wa kazaalika naka noonu man jaamaa, ku booloog soxnaam fii ci lixtikaaf laylan ci guddi aw naharan mbaa bëccëg, naasiyan di aji fàtte ko, aw mutahammidan mbaa muy aji tay ko, donte da ngaa booloog sa soxna guddi sax, loolu du yàqu koor, waaye day yàq lixtikaaf. Lixtikaaf ku koy def guddeeg bëccëg da ngay beru soxna yi. Wa in marada, bu feebaree, marida bu feebaree, xaraja na génn ilaa bayti jëm ci këram. Boo doon lixtikaaf si yàgg nga feebar, génnal jàkk ja dem sa kër. Waaye nag fa ida saxa, bu wéree, banaa na jokk ala ma taqaddama, ci li nga xam ne jiitu woon na. Wa kazaalika naka noonu in xaadat, bu yoree regal, mu'takifatu aji lixtikaaf ju jigéen ji, wa xurmatu lixtikaaf, xurmaay lixtikaaf alayhima nekk na ki ñoom ñaar fii maradi ca feebar ba. Dana feebar de, feebar bi day ànd ak moom de, waaye nag ma day ñibbi kër ga. Ki yore reegal mu dem kër ga, waaye dañuy xamee xormaay lixtikaaf, bañ a jëw, bañ a xaste, bañ a rambaaj, bañ a wax wax ju seen yoon nekkul, bañ a génn yenn génn yi, bañ a génn fañ koy nekk la ñuy def rek. Bu ñu wéree ñi gaaw delluwaat ci jàkka ja. Moo tax mu ne waxal xay di war a aji reegal ji fil xay di ca mbërëg ma, isa taharat bu laaba alxaydu aji reegal ji, aw afaq wala xiqi mooy wér, maridu ko feebar min lay leen ci guddi aw naxaarin, donte bëccëg la wér mbaa ba ci guddi, rajaa nañ dellu ñoom ñaar saata yi seen waxtoo ilal masjid ci jàkka ja. Bu ñuy wér nañ gaaw ñibbi. Kon nag xormaay lixtikaaf la nekk ci ñoom boo feebaree ak boo yoree reegal bi ca mbërëg ma yëpp day ko sàmmuwaale. Boo laabee mbaa nga wér dellul. Wala yaxruju du génn mu'takifu aji lixtikaaf min mu'takifihi ca palaasu lixtikaafam illa li xaajatal insaan, lu du xaaja doomu aadama mooy dem ca wanag wa rek. Waaw kese. Waaye bëgg a def lixtikaaf xamoo dépense bu doy, dem di wut dépense yàqu na. Kon nag yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Kaana rasulullahi bu namaan def lixtikaaf dafay julli fajar dugg ca waxtu woowa ca palaasu lixtikaafam. Bu ko defee tamit dana dagan bu la neexee nga def ko ci njëlbéenu guddi ga. Su ko defee kon nag lixtikaaf a ngoog lu baax la. Wala yadxul na tàbbi Mu'takafu place lixtikaafam xabla xurubi shams, njëkk soog jant mi layti guddi nga xam ne yuridu dafa namu an yabtadi'a mu tàmbalee fiihaa ci moom ixtikaafoo lixtikaafam. Boo xasee di lixtikaaf, wala yu'addu seeti maridan ku feebar, wala yu sal du la jëla seeti ci tàdd lu dul tàdd ga nekk ca biir ñu koy tëggal ci biir jàkka ji. Wala yaxruju bu mu génn li tijaarati ngir yaxantu, kon day yàqu. Wala sarta déet ak sarta fi lixtikaaf ci lixtikaaf. Bëgg a dugg ci lixtikaaf di ko defal condition naan man guddi gi rek laay def, mais bëccëg bokkul ci, yàqu na. Wala damay lixtikaaf waaye bu diw dee, dégg naa dafa feebar, ma génn ak nangam, loolu bëgguñ ko de. Wala baasa dagana an yakkoona ba nekk imaam masjidi. Man ngaa lixtikaaf fekk yaay imaamu jàkk ji di jiite. Wala ñeel na ko an tazawaja mu takk soxna, aw yaqida wala mu fas nikaaha xayri sëyëb keneen, mën ngaa takkal keneen soxna. Wa man ixtakafa ku lixtikaaf awala shahr jël benn weer wi muy weeru koor, aw wasatoo digg ba, xaraja na génn min lixtikaaf yi ca lixtikaafam ba'da xurubi samsi gannaaw ba jant bi soxee, min aaxiri ca mujj ga muy dernier bis ba. Wa in ixtakafa bu lixtikaafee bi maa yi tas loo xam day jokk fi ci ixtikaaf lixtikaaf bi yoom fitri ci bisab dog ba, fal yëbbit na fanaan layta fitri bisab dog bi fi masjid jàkka ja xataa yax doo ba mu xëy minhu ca moom ilal musalla ga julleekaay ba. Noonu la ko daan yonent bi daan defee. Nag képp koo xam ne da ngaa lixtikaaf ala kulli haal ba weer yi xamee 15 fan te da ngaa bëgg weer wi dee, kon demal nga lixtikaafee fa ba jant bi so. Bu jant bi xasee so, weer wi dee na. Dafa am ñu gëm ne bis mi ngi commencé ci guddi, kon mën ngaa génn ñibbi. Su fekkee dafa jokkoog nag weeru koor wi di jeex, na nga fanaan bis booba weer wi feeñ ci sa biir kër. Boo demee ca sa biir kon jàkka, ca jàkka ja nga lixtikaafee wala jumaa ja, boo xaaree ba ànd ak nit ñi julli iidul fitri ba pare, door a dem ñibbi sa kër. Noonu la ko daan yonent bi daan defee sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy buntab lixtikaaf, nekkoon 24eelu buntu, moom ak buntab weeru koor nekk 23 buntu. Buntu bi ci tegu nag mooy sakaatul ayni, asakaay kexe ak asakaay mbayteef ak asakaay ndoxteef ak li ñuy génnee ci mbell yi ak galak, moo doon léegi mooy impôt, ak li ñuy jàppee ci yaxantukat yi ahlu zimma, ñooy ñoo xam ne dañoo nangu suñu luwaay yi waaye doon jullit, ak ñi nanguwul suñu luwaay yi ñuy xare ñoom muy xar bi yéena yi, muy yoo xam ne Seydina Omar a ko tëraloon. Loolu nag mooy bunt bi ci tegu, tolloog 25eelu buntu.